Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Beneen yoon jaajëfal nañ leen yéen mbokki internet yu GCB. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ci ànd geeg bàyyi xel gi ak taxawaay gi, rawatina ñi ngeen di toppee site bi le. Boo bëggee am information wala bépp xabaar buy bàyyi ko fii ci GCB, da ngay abonné ni nga xam ne noonu nga koy gisee noonu, moo lay may nga mën a am bépp information bi fi bàyyi ko. Wax naa leen ko, waxati leen ko, ni ngay mën a jàppale GCB ak Souhaïbou ak Baye Assane Mesere, du yëkkati xaalis joxe, du leneen, waaye rek mooy di abonné ak di partager liggéey bi ak di ci jàpp ci façon vue ak foo yaakaar ni war na faa mën a dugg rek nga dugal fa liggéey bi. Mbokk yi, tey nag dinañu ñëw ci information bi nga xam ne moom lañ leen waxoon daaw. Lépp lu soxal daara waxoon nañ leen ko. Souhaïbou ñaari mbiray tax ngeen di ko gis ci GCB, muy lu soxal diine l'islam ji te ñu am ci ay jàngat yu ñu ci war a def, wala mu am luñ ci lënt ñu dem woo womat boroom xam-xam indi ko ci biir, wala lu xew ci biir réewum l'islam, ci biir réewum Sénégal te soxal l'islam ji wala mu soxal politique bi wala leneen, ñu ñëw jàngat ci. Bu ñu ci amul xam-xam bu ñu ci jàngatee, ñu wommat nit kooku le mu ñëw jàngat. Waxoon nañ leen mbiru sëriñ daara boobu ñu jàppoon, te loolu dafa bokk ci suñu ay combat, ndax ñun ay doomu daara lañ, produit daara lañ, lépp lu wokk daara dañ ciy ñëw jàngat ci, comme niñ ko waxee woon démb. Tey nag dinañ woo imam Babacar Sylla, ñu wax leen bépp xabaar bu tukkee ci mbir moomu nga xam ni moom lañ doon wax démb. Sëriñu daara boobule ñu doon wax ni dafa rey ab taalibeem ginnaaw bi mu ko dóoree ba mu faatu. Yëf ya fan la dooree? Kan moo nekkoon waajuru xale boobu? Daara jooju lan la doon def? Est-ce que mi ngi doon góorgóorlu ci njàngale yooyu? Procès bi daaw, depuis daaw la woon. Am na lu ca tukkee woon ca projet bi, tey lay doog a àgg, maanaam mi ngi doog a àgg barki démb. Léegi lan moo tukkee ci mbir mi ak fan la jëm? Fan la ñu jëm ak lenn ci ñi nga xam ne dañuy xeex daara? Noonu lañ ko mën a tuddee. Bu ñu waxee Sénégal nag, ñu naan bàyyi leen, da ngeen di xeex daara. Waaye ma jàpp ni fii ci Sénégal moom, bu dee dañoo pare pour sëriñu daara bi wala kuy jàngale alxuraan, amuñ ci moom ay matuwaay ak ay conditions ak ay leneen ak moom daal lu mën de xew rek, gaa yi bind. Bu ñuy bind ci sëriñ daara bi sax duñ def AS wala AB wala nangam, dañuy tudd turam directement. Te bu dee ab jàngalekat moo biiral wala ab ministre moo biiral wala sax ab ex président moo biiral, ñu abrégé. Te bu dee sëriñ daara moom ca digg ba la ñuy jaar. Loolu nag yëpp di ay xeetu xeex yoo xam ni dafay doy waar. Yenn saa yi nag da ngay dem ba ci biir nga laajte kan mooy xeex daara, kan mooy xeex daara. Des fois du nekk sax nit ki nga koy yaakaar, parce que ci biir système bi nga jàpp ne mooy xeex daara, da nga cay gis ay membre daara ñu nekk ci seen biir, nekk ci seen biir système bi. Des fois sax ñu nekk ay conseil ci seen biir. Loolu di ay mbir yoo xam ne itamit ay jàngat yu yaatoo yaatoo yaatu yaatu lan. Ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppee itamit ay kilifa ci réew mi, boo xoolee yenn saa yi dañuy xaw a seetaan daara. Te waxoon naa ko Souhaïbou, man Souhaïbou, lépp lu ñu am ñoom ñooñu le, li leen ko jox mooy daara. Daaraa tax ñu leen di raamal, daaraa tax ñu leen di sukkal, daaraa tax ñu ni nongu fa ñi nongu amul liggéey, lépp di la fa fekk. Loolu daara moo leen ko may, amul lenn lu leen ko may. Imam Babacar Sylla nag la ñuy dalal tey ci waxtaan yi. Dinañu wax li nga xam ne tey jile moo tukkee ci mbir moom. Waaye balaa loolu rek, numéro boobu di affiché mooy numéro Serigne Abdoul Aziz Diaw. Defe naa ni moom xam ngeen ko, ci nitu daara yi la bokk. Ñu ngi koy jaajëfalit ginnaaw bi mu demee ba taxawal daara ju mag a mag ci li muy liggéey foofu la ca Parcelles Assainies. Moo tax dara bu xewee ci daara, ñi may njëkk a woo ci lay bokk, naqarlu, mittitlu, waaye fu mu toll yor kurusam di ñaan ci képp ku nekk ngir toroxal daara itamit, yal na Yàlla toroxal la. Loolu bokk na ci ay ñaanam. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ay numéro mi ngi noonu, nekk sëriñ boo xam ni sëriñu ñaan katu Yàlla la, yiw ci lool, bàyyi ci xel boroomam lool. Boo nee jàkk jëmmam ja xam ne nitu Yàlla la. Wax dëgg Yàlla, ñi ko jote xam, xam nañu moom mooy kan. Moom mooy wax faral di wax ni sooy bu rus na maa xam ren ba déwén te amul ak coppeeku ci wàllu àddinaam, ci wàllu coppeeku ci yu baree bare. Rus na maa xam nit itamit ñu koy néewal doole ci wàllu mystique wala ñu koy déewal doole ci lu baree bare. Mi ngi noonu, ngeen dégganteeg moom, incha Allah dina leen baaxee lépp loo xam ne soxla ngeen ko ci seen wàllu àddina. Aywa, kon ñu daal di woo imam Babacar Sylla, daal di waxtaane lépp loo xam ne rek dafa soxal suñu waxtaanu tey. Tey fii ma toog laay toog rek jokkoo ak moom, incha Allah. Du jar ñuy dem fële. Ayca.
Allo, asalaamualeykum.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullah, imam Babacar Sylla.
Labbayka, Serigne Chouaïbou.
Ñu ngi lay ziara bu baax a baax, Sylla.
Ñi ngi delloo ziara bu baax a baax, Diop, macha Allah.
Mbaa am nga jàmm rek?
Waa, ñi ngi am jàmm nag, alhamdulillah.
Aywa, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yu GCB, ñu del si ci waxtaan wi.
Dëgg la, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ko jaarale ci yow ak Serigne Assane ak mboolem groupe bu GCB yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yal na ko Yàlla def.
Amin, waaleykum salaam. Imam Babacar Sylla la ñu dalal, wax nañ leen ko, du gan ci GCB. Di ngeen di faral di gis sax ay xutbaam ma di ko dugal fii ci kër gi. Yàgg naa leen ko présenté itamit. Imam Babacar nekk koo xam ne ma nga ci cité Sonatel. Bari na fu nit di jëlee ak sajaadaam bu àjjuma jotee dem doxee fu sori dem jullee ji ca moom. Lu tax? Parce que dafay topp actualité di ko méngale nag ak diine l'islam, yee ci xelu sénégalais ba nga xam ne ki topp diine l'islam ji du am lu ko réer. Imam nag, sa activité yëpp sénégalais yi sax yenn saa yi bu ñu leen déggee dañ naan waa imam yi xanaa amuñu métier, lu xew ci daara, sëriñ daara bu ñu jàpp, sëriñ daara bu am problème ngeen jang-jangi jaar ci kilifa diine yi fu nekk ngeen dem fa. Imam, man damay poser question sax, imam, fan ngeen di jëlee lu ngeen di dundee, ndax ni ngeen joxee seen àq daara?
Waa xam.
Bu ko defee nga defal ñu ab rappel bu ndaw rek ci seen kuréel googu di Aar Daara ba ñoo dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan
Dafay am solo, xam nga loolu mooy sababu Aar Daara.
Waaw.
Xam nga dafa am benn défi bu Cheikh Oumar lancé woon. Ba pare dégguñu ko, mooy li kulli qatilin naihaatin yanaxnaxu wa laysa li diinil muhaymini naixu. Waaw, su ma ko doon firi tey di ko dëppaleeg jamono, dama naan nee na secteur yépp am nañ ay syndicaliste ba mu des diine l'islam. Journaliste, gis nga bi ñu fi tëjee Wal Fajri, dégg nga syndicaliste yi de.
Waaw.
Synpics la xaw ma.
Waaw.
Métier avocat yi am nañu syndicaliste. Boo ci jël am na syndicaliste yoo xam ne ñoom ñooy xeexal liggéeykat yi seen àq ak seen yelleef ak lépp luñ leen war a teg te du yoon. Sooy bu loolu ci daara dong lañ ko gisul.
Waaw, gis nga maa ngi koy wax Baye Assane démb, ma ne ko dàmbooj bi ñu ko fi jàppee barki démb, école yëpp tëj, ànd xale yi ci mbeddi Ndakaar yi ñu naan libéré.
Wallahi wallahi. Lii nag mooy sababu Aar Daara juddu. Ñu ne jaadu na daara ji tamit am lu mel ni syndicat boo xamante ni nii lépp lu xoos daara mu jóg taxaw sikkimu ko ba delloo ko xàqam. Waaw, kuréel googu nga xam ne ci la ñu nekk ñun ñëpp ak sunu xarit ba Oustaz Makhtar, ñoom Serigne Khadim fa tabarakallahu. Te du dara lu dul gis nañ ne daara wéetal nañ ko ci jamono. Cheikh Oumar bayit boobu mu wax sànq dafa ne loo gis accident dal ci kawam wala lu dee lu nekk da nga gis ñu taxaw am ñu koy jooyal. Mu ne ba mu des diine Yàlla ji moom bu ko dara dalee dañ naan bàyyi leen ak Yàlla, Yàlla dina ko faj. Waaye leneen lu mu doon duñ ko ba ci loxo Yàlla, dañ koy fajal sunu bopp. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla ñun gis nañ ne du noonu daal.
Dëgg la.
Waaw, li ñu gis mooy dañoo war a taxaw pour jéem a aaral sunu borom diineem ji, parce que loolu la ñu sant.
Dëgg la.
Donte kaaraange gi tur la, parce que moom mooy aar, da koo jaarale ci jëmm yi rek. Loolu tax ñu tuddee ko Aar Daara.
Aywa, mi ngi noonu kon présentation Aar Daara mi ngi noonu. Imam Babacar Sylla membre la ci bokk. Bu ngeen xoolee vidéo yi Oustaz Makhtar Sarr di posté te ñuy dem ci kër kilifa diine yi, vidéo bu mu ci doon Oustaz mi ngi ci biir vidéo yooyu la.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Oustaz nag dañoo yeewuwaale ak benn xabaar barki démb ci benn mbir moo xam ne man bi mu amee yow laa njëkk a xalaat ba woo la.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi may wax léegi ni ma mbir mi depuis daaw la woon, yàgg na, ndax mën nga ñoo dikkal ci yëf yi ci sëriñ daara boobu ñu àtte woon ca Louga?
Waa, effectivement man xaw ma ne woon démb la àtte bi. Wax dëgg Yàlla àtte nañ ba pare te yëguma ko. Bi nga ma woowee laa doore yëg ne àtte nañu. Te kat lii maa ngi fàttali daaw juste bi muy am, mi ngi fekk Oustaz Makhtar ak may invité ci benn émission am Axiru Zaman, ñu nekk ci di waxtaan. Mais àtte bi day door a am ren, waaye fee bi moom du ren, daaw la woon. Benn sëriñ daara bu tudd Cheikh Abdou Latif Cissé, doomu soxna Mbayang la. Soxna Mbayang nag, mbooleem ñiy yëngu ci daara yi xam nañu ko.
Waaw.
Soxna su baax su tedd la woon, ma nga dëkkoon ca Louga. Moo doon jàngal Maam Jaara moomu demoon ci concours international bi ba jël deuxième xaw ma troisième ati sax.
Ndeysaan.
Moom moo nekkoon sëriñu daaraam, jigéen la woon ju jàmbaare. Samp daara joo xam ne fa tabaarakallaahu ñëpp ñu yëngu ci daara xam nañu ko. Yàlla def mu génn àddina, doomam jii di Cheikh Abdou Latif moo ko wuutu woon ca daara ja.
Ndeysaan.
Daaw le 16 février 2020 nag ci la ndog boobu dal ci kawam, mooy am benn xaleem bu génn àddina. Xale bi nag bi mu génnee àddina, dañ ne durant li mu tëdd feebar dafa waxoon ne dañ koo dóoree ca daara ja te sëriñam moo ko dóor, parce que nag waa ji du mag, wax dëgg Yàlla du mag, xale la, xëy na teel naa jàng rek, mais du mag yooyu ñu ko teg.
Dëgg la.
Def na seen kër une semaine tëdd feebar. Bi mu tëddee feebar nee nañ da leen a wax ne
Def na seen kër une semaine tëdd feebar.
Def na fa une semaine.
Te gis nga boobu taxaw ci li tax mu baax. Man bi ma dégloo démb information bi, dañ ne sëriñ ba da koo dóor ba mu dee. Xam nga loolu, boo ne sëriñ ba da koo dóor ba mu dee, ki dégg day jàpp ne dañ koo dóor ba mu dee.
Waaw.
Or que xale bi dafa feebar dem ñibbi seen kër. Toogaat na seen kër gàtt gàtt une semaine door a génn àddina. Waaye dañ ne mbokk yi dañ ne moom biñ ko laajee dana ko sama sëriñ daf maa dóor. Bi mu génnee àddina tamit def nañu autopsie. Njëkk nañoo laaj sax sëriñ bi est-ce que daf ko dóor, mu ne leen moom de jour bii mu wax ne dóor na ko, dóor na ko, waaye yar si mu ko dóoree bi mu ko wanee fiil su oyof la, soo xam ne wax dëgg Yàlla du ma wax ne mënul rey nit, waaye kon nga xam ne dogal bu mat sëkk la daje. Ndax yar soosu du lu mën a rey nit. Mu ne leen loolu la ci dóor te waaye weesu wu ci ñetti yar. Waaw, waaye loolu xam nga ki la dem ba yóbbu police, soo ko waxee loolu du la gëm. Ñu dem defi autopsie ca Louga. Bi ñu defee autopsie bi, autopsie bi génne ne gisuñu ay dóor yu ko rey. Dafa dee naturel.
Autopsie loolu la génne.
Loolu la autopsie bi génne ca Louga. Ne ay dóor reyul xale bi. Ñoom gisuñ ci lenn luy wane ne ay dóor da ko rey ba leneen. Mbokk yi, loolu doyu leen, ñoom ñu yenn waat ko indi Dakar. Bi ñu ñëwee ñu def seen autopsie. Bi ñu ñëwee ñu wax ne ñoom autopsie bi ñu def ci Dakar nee na ay dóor a ko rey, parce que bopp bi da doon nàcc ci biir, maanaam tëccu na daal ak yu mel noonu. Non, loolu nag ay jàngat yu bari mi ngi ci, parce que ñun tamit ay boroomi xel lañu. Waaw, ndax bopp bu toj moom ku ne xam ne ne ci biti lay commencé jëm ci biir nag. Waaw, nit moom yaram wa mën naa tëccu ñu ne ci biir la nàcc, waaye bopp moom bu dee dóor nga ci ba mu toj, bu soobee Yàlla ku ñëw di nga gis màndarga mi ci kaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu ci la ñu sonalee sëriñ bi ba yóbbu woon ko, daaw lañ ko arrêté woon. Mais comme waxuñu woon kenn àtte bi, te boo gisee mu seddee nii, ñoom dama ragal ñoo ko def exprès. Daanaka mën naa wax ne sëñ daara yi ko yëg ñu néew lañu. Waaw, te xam nga yii tamit bu ñu lay yóbbu di la àtte te say mbokk taxawuñ la, mën naa tax daan bi gën a metti, te effectivement daan bi metti na. Koo xam ne ñu ngi naan tëj nañ ko 5 at, alamaan ko 10 million. Loolu daan bu diis la. Te ku ne xam ne ne ñun justice yi ñu am, bu la kenn gungewul du baax.
Du baax.
Waaw, ndax ñoom dañuy sóoraale ñi nekk sa ginnaaw. Waaw, loolu kenn xamul lu mu doon.
Mais imam, foofu ma def benn taxaw seetlu ci ay mbokkam bi ñu àttee fële, génne autopsie bi, ñu ne lañ ca déggee daal ak lañ leen jox doyul ci ay résultats, ñu indi ko Dakar.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi te ñu ne yoonu Sénégal defe naa jàpp naa ne benn la. Léegi nan la ñuy àttee fee wala nan la ñuy defee fee ba génn ay résultats, ñu ni sëriñu daara bi kat, wax dëgg Yàlla li ñu jàpp ni moom la ñu wax ni moo rey reyul. Loolu doyul ay mbokkam, ñu indiwaat ko Dakar ba ci lañ jaare daaneel sëriñ daara bi. Loolu imaam moom loo ciy jàngee?
Waa, xam nga li nga ciy jàngee mooy Cheikh Souhaïbou, daara dañ koy yéene gàcce fii Sénégal. Wallahi dafa am ñoo xam ne seen yitte suba ngoon guddeeg bëccëg mooy heure bu ñu xëyee, bu ñu sañoon liñ bëgg a dégg mooy nañuy dégg yenn ay scandale ci daara ba def na scandale, daara ja scandale am na fa, imam ba def na scandale. Loolu ñoom daa mel ni dafay dundal seen xol, te loolu musiba la. Ndax ñun amuñu lu dul diine. Man damay wax ne bu dul woon dara sax, même su demoon ba am Yàlla féetali gim ñu féetali diine ji war naa tax ñu jéem leen a suturaal.
Dëgg dëgg.
Waaye dafa mel ni fi ñuy gën a sawaree mooy bu jëmee ci alquran, jëm ci sëñ daara, jëm ci diine, daa mel ni ci lañ koy gën a garaawal. Waaye ku ne xam ne ne ku jël sa doom joxe ko, wóolu nga sëriñ ba pour mu jàngalal ak alquran, mu di ko jàngal ba ndog bii fekk kaca dara gënul woon jekk nga nangul Yàlla dogalam. Waaye nga toppante ko moom dem ba defi autopsie. Xëy na nag wax dëgg Yàlla seen àq la bu leen neexee, waaye mënoon naa gën a rafet. Autopsie ba wane luy wane na sëñ ba reyu ko, mu jaral la nga jëleewaat ko Louga, indiwaat ko Dakar. Mel ni na seen àndub démb moom bu dee sëñ bi rafetaloon na, yow rafetuloo. Te nag jël nañ sax ci ay mbokk ñu ne moom sëñ bi cas social la ko jëloon. Cas social la ko jëloon. Loolu am na mbokk yu bari yoo xam ne bu ñu demee ba mbir mi feeñ, ci la ñu commencé di leeral loolu. Waaye loolu yëpp da lay won ne daara dafa am ñu ko siiñ fonction bi.
Dëgg la.
Waaw, dafa mel ni dafa am ñu ko yéene gàcce di ko dal. Te sax nag ne ci daara sa xale génn àddina, mais loolu war na mën a nekk. Ab journaliste war na mën a génn àddina ci liggéeyam.
Dëgg la.
Ab avocat mën na génn àddina ci liggéeyam. Ab taalibe mën na génn àddina ci daaraam. Voilà, même bu fekkoon te ne sëñ daara bi mi ngi jàngale ba benn dong génne àddina ci loxo, mais loolu accident de travail la.
Am na solo.
Nit a ngi dawal oto sax rey ci nit, mais du lu mu tey. Nit nag bu reyee nit te teyu ko, te waxuma la sax moo ko rey, dama ne même su demoon ba am kii àtte waroon na sóor ne kii de bi muy rey taalibeem bii, ku ne xam ne ne yéenewul woon rey ko. Kon rey boobu rey njuumte la, te loolu sharia moo ko def. Sharia li muy wax ne yëpp ku rey ñu rey la def ne, mais ku rey te fekk teyoo ko, sa àtte du nekk rey, dañ lay laaj ndàmpaay kese nga dem.
Dëgg la.
Moo tax àtte bi mënoon naa gën a oyof ci ñun, waaye tëj ko 5 atu Yàlla, pour man wax dëgg Yàlla lu metti la te rafetul daal.
Rafetul.
Vraiment.
Ok, muy lu am solo imaam, ñu mujjee rek ci ponk boobule. Léegi nag ginnaaw biñ ko tëjee, lan moo war a ca nekk taxawaayu sëriñu daara yi? Lan moo ci nekk taxawaayu aar daara? Ndax dañ koy bàyyi mu tëdd penam, wala ndax dafay jar ñu jéebaane ba ñu xam ne kat injustice la ñu nar a teg ci moom?
Waaw, am na mbokk yuy dox ne ñi ngi jéem a def appel, parce que nag toog noonu di seetaan dina xaw a metti. Am na mbokk yoo xam ne ñoom gis nañ ne nañ def appel, parce que àtte bi d'accord ñu ci, te fii Sénégal ku ñu àtte d'accord sañ nga def appel, ñu yóbbu la ci beneen ëttu àttekaay. Beneen pexe tamit mën naa am, mooy kilifa yi mën cee àddu, ndax fii ñu nekk réew la moo xam ne régulateurs yi mooy kilifa diine yi, war nañ cee mën a wax ba ni ñuy gracier nit ñi, ñu boole ko ci grâce yi mu génn. Loolu gis naa ne ñaari buntu yooyu lu mën a nekk la, mooy dox ci kilifa yi. Président mën na gracier nit, moo xam koor la, moo xam korité, moo xam tabaski. War nañ koo mën a boole ne ko kii jàngalekatu alquran la, te kenn mënul xalaat ci àddina ne lii ndog bii moo ko tey.
Dëgg la.
Kooku war nañ ko mën a dugal ci grâce benn, loolu war nañ cee dox incha allah.
Wala sax mu am benn liberté provisoire.
Wala liberté provisoire sax lu mën a nekk la, parce que xas na tëdd at ba pare, tëdd na fa atu Yàlla daaw ba ren mi ngi tëdd ci kaso bi.
Dëgg la.
Ci koo xam ne li mu def ñëpp xam nañ ne teyu ko. Bu dee moo ko def, ma leeralaat loolu, parce que moom da koo dindi ba mu set. Nee na moom dóoru ko tey, dóoru ko ëllëg, dóor yu koy rey.
Dëgg la.
Dëgg la, tombe woon na mu dóor ko, waaye xale bi feebar na, sibiru na, ñibbi na seen kër. Te li ma jaaxal sax, ñoom koy ordonnance yi durant li mu tëdd seen kër une semaine, xanaa yóbbu nañ ko hôpital.
Dëgg dëgg.
Ordonnance ya mu doon naan, buñ ko xoolee danañ xam kii
lu ko dal.
Wax dëgg Yàlla, lan moo ko dal. Su dee yóbbu wuñ ko woon hôpital nag, loolu mën naa tegtale ne kon xale bi jaaxalu leen woon.
Dëgg la.
Ah, mais bu leen jaaxaloon war nañ ko yóbbu hôpital. Bu demee hôpital, bu ñu xoolee garab yi ñu ko doon jox, danañ xam est-ce que ay garabu dóor la woon wala ay garabu sibiru la woon.
Am na solo.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mi ngi noonu imam, kon rek nga baal ma ko, ñu mujjee ak benn ponk boo xam ne xëy na du ma la invité ba nga dem te laajuma la ci sa xalaat.
Waaw.
Ndax bokk nga ci ñi nga xam ne yow laa njëkk a dégg ci bi ñu tëjee imam Alioune Badara Ndao ci wàllu terrorisme.
Waaw, dëgg la.
Yow laa njëkk a dégg ci borom xam-xam bu taxaw daan ni li ñu teg imam Alioune Badara Ndao wérul.
Dëgg la.
Maanaam ci wàllu terrorisme ba sax yow yàgg ngaa wax ni nañuy bàyyi waxi terroriste fii ci Sénégal ndax amagu fi. Ndax kaaw imam Alioune Badara Ndao waruñu woon a yee ci lii di xew fan yi, ñi ngi jàpp ay activiste di delloo si ginnaaw bi ñu delloo si Assane Diouf, léegi nee nañu Tunkara ma nekkoon ci biti réew terroriste lañ koy jiiñ ba fas yéene nañ koo delloo si Sénégal.
Xam nga ñun dañuy fawe suñ xel yi. Dañuy fawe suñ xel yi, mais terrorisme man dama ragal ne ñi koy wax dañ koo xamul. Ñaareel bi ci des, dañu bëggul jàmm. Wallahi ku xam li ci terroriste ak réew ya mu am, bis bu ñu dof dof la ba tubaab yi indi ko fii, danañ fawee leneen lu dul loolu. Man damay wax ne penc mii ñu nekk di Sénégal, terrorisme amu fi, te bu fi ñëwee munu fee développé. Munu fee développé ndax ni ñu bindoo.
Ah, lu tax nga ni mënuñu fee développé?
Dañoo mëdd buntu yooyu yëpp.
D'accord.
Buntu social yëpp. Gis nga ñun dañu am ay xeeti aada yoo xam ne dafa mayul nit nga yor benn melokaan bi ñu fekk si la ci. Ñaareel bi ci des, xeetu tarixa yi fi nekk, Yàlla def munoo ci exploité benn pour jéem a jëmmal affaire terrorisme seen bopp yi. Lenn rek nga jaaree mooy nga wax ko tubaab yi profité ci ñëw taal seeni bomb. Ñu ne am nañ fi te ba léegi kenn du leen gis. Man dama gëm ne nit bu saaga nañu ko àtte àtte saaga, bu reyee nit nañu ko àtte àtte rey nit, waaye nañu bàyyi ku ñu bëgg a liquider rek ne la ab terroriste nga.
Dëgg la.
Loolu vraiment man lu may ñaawlu la. Sénégal mi ngi fowee baat boo xam ne nii xamu ko. Parce que réew yi mu jaar yëpp bañ fa noppee réew ya yàqu na. Irak loolu yàq na ko. Libye yàq na ko. Mali ngi nii yàqu na. Léegi nag baat bi ñun dañ koo amagul moo tax ñu koy fowe. Ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu ñu ko am, nañu bàyyi li ñuy fowe. Gis nga bis buñ ko fowee ba tubaab yi dëggal ko ci suñu réew mi, wallahi ñun ñëpp danañ ko rëccu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, terrorisme affaire de saay-saay moo ci nekk.
Tubaab yi dañ ci joué lu bare bare bare, ndax bu heure boo ko waxee nit ñi diine la ñuy xalaat.
Dëgg la.
Mais tubaab yi saay saay yéene ci ginnaaw ñooñ ñëpp, di leen manipuler, di leen tàlloo ay bomb, di leen defloo ay jeu ci diine ci leneen lu dul diine.
Am na solo.
Voilà, mais wax dëgg Yàlla, man maa ngi ñaawlu trop heure bu ñu jógee nit ku yëngu rek ñu ne la ab terroriste nga. Su ko defee yow sa diiru dund li la dese da ngay wër di weddi rek naan du ma terroriste. Loolu wax dëgg mën naa ñàkk nag, nit ñi nañ liggéey.
Ah, terroriste bi ki ñu fi jiyoon ne ab terroriste de mi ngi fii Géejawaay di lekk ceeb ak naan boisson.
Waaw kay, Assane Diouf a ngi noonu, nee ñu waa ab terroriste la. Léegi ba léegi ñu ngi ko bàyyi mu ngi doxi soxlaam.
Ah oui.
Ah, léegi nag sëñ bi yow yooyu nag dañ ko war a bàyyi nag. Mag du fa waay. Am réew kenn du ko fa wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, ku saaga daal, bu dee saaga délit la, nañ la jàpp ne moom day saaga waate. Waaw, ku rey nit nañ la jàpp ne dafa rey nit. Waaw, mais nit nag du saaga nga àtte ko àtte rey.
Am na solo.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf imam, am nañu mbégte bu baax a baax. Lan ngay tàggoog internet yi GCB?
Waa, di la jaajëfal ci sa liggéey bu rafet. Loolu Sénégal yépp seede nañu ko.
Jërëjëf.
Gis nañ ne CGB mi ngi ci xolu askan wi.
Waaw, jërëjëf.
Mbooleem lu société bi di yëngu, yaa ngi ci actualité yoo xam ne doo bàyyi sax mu sedd, toujours da nga ciy nekk à temps réel.
Dëgg la kay.
Yal na leen Yàlla sàmm te aar leen.
Amin yaa rabbi.
Ànd ak liggéey bi li muy rëy yépp, yow moom avocat daara nga.
Waaw, jërëjëf.
Loolu moom ñëpp seede nañ ko, gis nañ ne fu ñu laalee daara, ni ñu koy yëgee noonu nga koy yëgee.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye nag produit daara nga, moo tax yal na la Yàlla sàmm.
Ndeysaan, ci yéen laay
bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, salaatu salaam. Ci yéen laay roy, ci yéen laay roy, imam.
Ah, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Jërëjëf.
Maa ngi lay yóbbante nuyoo ci soxna yi ak njaboot gi.
Dinañ ko dégg bu baax, incha Allah.
Jërëjëf imam, jërëjëf.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Mi ngi noonu, imam Babacar Sylla ma nga noonu di dem, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi ak ànd geek bàyyi xel gi. Gis ngeen li mu fi développé. Kon sëriñ daara bi leer na ci noppi sénégalais yi ni bi ñu ko attee ren lañ ko atte, mais procès bi daaw la woon, def na un an. Bi ñu ko attee itamit la mu waxoon bañ ko njëkkee atte ba def autopsie bi, autopsie bi wane ni xale bi kat dafa dee deegu normal, mooy mort naturel. Gannaaw ba loolu doyul ay mbokkam, ñu def appel, indiwaat ko Dakar, ñu defaat autopsie bi. Te loolu lañ jaare ba daaneel sëriñ daara bi. Daaj nañ ko 5 ati kaso ak defe naa 10 millions yoo xam ne war na koo fay. Lii nag ñi ngi ñaan comme ni ko imaam ñaanee rek, na sëriñu daara yi jóg dem ci xalifa généraux yi nga xam ni ñoom nguur gi wala ñoom suñu dirigeants yi, bu ñu jommee dem ci kër gi xalifa général yi. Suñu état yi, saa yu ñu jommee, ñoom ñëpp, député nga, ministre nga, président nga, saa yu ñu jommee dem raam ci kër xalifa général yi. Barki démb ci mujj bi booy Assane Mesere di tàngal dëkk bi, dañoo dem ci sëñ Mountakha Mbacké, dañoo dem ci sëñ Babacar Sy Mansour, maanaam ut jàmm, waxtaan. Xalifa yi yónnee ay ndaw ñu waxtaan, président yi dégg na li ñu wax, jàmm daal di am. Kon nag su fekkee ni yow fa ngay dem di rootee ji, fa ngay rootee ji teen ba ci boppam sax day am problème. Li Assane Mesere doon wax naan bu ñuy fajal ñeneen seen ay métti métti bët, quartier sàngam dañoo wànnent. Loolu moo dal daara. Ñi ñuy jooyal ci politique bi, ñi ñuy xeexal ci politique bi, yow muy woote sa taalibi diw ni nañ ko bàyyi parce que dañ koo tëj. Karim Wade dañ koo tinul, Khalifa Sall dañ koo tinul, Ousmane Sonko mi dañ koo tinul, ak ñeneen ak ñeneen. Ay DG sax tëj nañ leen fi, ay kilifa ñoo woote sàkk ñu bàyyi leen. Masama nag bu ñu demee ba tëj sëriñu daara boo xam ne xamewuñ ko lu dul jàng ak jàngale, ba dund benn accident bu am ci biir daaraam, nañ leen jàppale, nañ leen taxawu, nañ leen daal di kii ci défendre ci li leen dal. Mbokk yi, tey lii la ñu indi woon. Gërëm imam Babacar Sylla, gërëm waa Aar Daara. Ci kanam tuuti Baye Assane Mesere dina fi ñëw. Gërëm nag sama xarit bu baax bu tudd général, maa ngi koy nuyu bu baax. Chaque jour mi ngi ci commentaire yi di défendre GCB, te ñun sax mosuñu koo gis. Ab soppe la rek comme soppe yëpp. Général, tey nuyoo mboolem internaute yëpp, yow général ci yow laa koy jox, mooy général Mor Thiam, la tudd Mor Thiam, Mor Mbeng. Général Mor Mbeng, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Gis nañ sa taxawaay ci liggéey bi. Yal na Yàlla sàmm leen foofu ci biti réew ba ngeen dellu siwaat fii ci biir réew bi. Nuyu ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi diriger groupe bi WhatsApp yi, muy Maymouna Senghor, Bàcc Massamba ak Ibrahima Diop, Baye Assane Mesere ak mbokk yi jàpp ci partagé gi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.